Sénégal réew mu neex a neex a neex la. Loolu maître Tall naan Sénégal moo dàq ci réew yi. Sénégal moo dàq ci réew yi laa la wax. Gone xaalis, xale xaalis nee na mi ngi laaj ay cagnotte pour ñu déposer ko mu mën a génn ci kaso bi. Sëñ bërki démb dama fee ñëw ne leen man jàpp naa ne am na ci sénégalais yoo xamante si nii càcc gi autorité yi di sàcc xaalisu réew mi ñoom ñoo koy encouragé. Te lii bokk na ci encouragé ak càcc de, bokk na ci encouragé ak càcc. Nit jël alali réew mi ñu jàpp ko mu naan cagnotte. Lekk li gën a gaaw moom mooy maay gone xaalis. Yéen waa Louga maa waxoon ci sama biir poos laa leen defoon, ku ci nekk la ma la joxoon indi ko. Mais cagnotte maa ngi xaar ba gis kenn kenn koo xamante si nii jël na xaalisam di ko jéem a dugal ci cagnotte Moustapha Diop bi. Ku ko def bëggoo Sénégal, ku ko def bëggoo càcc jóg Sénégal. Sëñ bi ñun bëgguñu sàcc, bëgguñu autorité buy sàcc. Du ci ñu nekkoon ci Macky Sall, du ci ñu nekk fii. Parce que réew mi li ko tee avancé ak càcc la, du leneen. Réew mi gis nga bis buñ téyee loxo yi, bis buñ téyee loxo yi mooy bis buñ téyee loxo yi ba sàccagul mooy Sénégal développé na. Mooy li Waly Diouf di wax ne maanaam ñun suñ sàccul rek am nañ bilan. Sénégal li waral tali yi baaxul càcc gi la. Li waral hôpital yi baaxul càcc gi la. Li waral dund gi normalul càcc gi la. Li waral prix yi seer càcc gi la. Kon lépp sénégalais yi dañoo war a xam ne ci biir càcc gi ci boppam moo waral dara baaxul fii ci Sénégal. Gone xaalis tibb xaalis bi di sànni nit ñi, di saax-saaxeek nit ñi, ñu tëj la ci kaso bi, nga ne da ngay ubbi cagnotte pour gaa yooyu cotiser la. Ah, xanaa yéen ñi mu joxoon xaalis su ngeen goree kay dugal leen ko, dugalal leen ko. Non vraiment moo tax sëñ bi càcc gi moom, càcc gi daa yaatu, càcc gi daa yaatu. Nit a ngi toog sax defe na sàccut, fekk mi ngi sàcc alali réew mi. Kiy sàcc alali réew mi di la ko jox sax te mu leer na la gii daa sàcc alalu réew mi di la ko jox nga di ko jël rek, yow ab sàcc nga. Cagnotte dama ree buy bëgg a dee. Cagnotte Moustapha Diop gone xaalis cagnotte. Moustapha Diop gone xaalis cagnotte. Amoo ngor de. Tabaski Ngom day bi ngeen séqee li ngeen séq mu lebal la xaalisam. Xaalis bi mu jëlee ko ci deniers publics, ci trésor public, ñu di ko ñaawlu. Muy xale bu jigéen ñu dugal ko ci kaso bi war naa mat 6 mois. Ñun de gisaguñ ko fenn fu mu génne naan cagnotte cagnotte. Dama ne bàyyi leen tappale yi ak caaxaan yi. Xaalis bi ngeen suul ci kër yi ak tool yi ak ci paradis fiscaux yi, dem leen ngeen jëli ko dugal ko fii ci Sénégal. Sama ñaar ñii caaxaanuñ de. 20 Sénégal, 20 dërëm, ku ko ci jël da nga ko delloo, ku ko guux da nga ko goqi. Mais yenn yi encouragé ak càcc la, du leneen. Sàcc alal réew mi naan cagnotte nañ ma jox xaalis. Pourquoi ñu lay jox xaalis? Cagnotte lii dafa ruslu sax. Cagnotte, quel cagnotte? Kan moo amul ñàkk fayda bay dem ci cagnotte Moustapha Diop dafa dugal xaalis? Kan ci yéen, ban sénégalais moo koy def? Sénégal moo neex, lu neex waay def. Jël deniers publics ñu lay topp ci yoon nga naan cagnotte. Ban cagnotte? Maa ngi xaar ba kenn jël xaalisam naan da koy def ci cagnotte Moustapha Diop bi rek. Yaay gën a xaalis kay. Waa Louga da nga leen a def seen poos, wala da ngaa bëgg muudu muudu yu Louga yeeg yooyu cotiser doxeel la, duñ ko def. Damaa bëgg nga xam ne projet bii muudu muudu yu Louga yii liñ ci daj gisuma ku ko ci daj. Te dara waralu ko, yaa ko waral. Macky Sall lu ko yàqal Louga yow ci nga bokk. Ñu ànd ak yow mën nañ lay tàccu de, mais ñeneen ña doon gis bëgg Sénégal, xam Sénégal, gëm ko, ñooñ duñ la mas a tàccu, parce que xam na ne li nga doon teg ak li nga doon génne dara teguwu ci yoon. Cagnotte bi daal cagnotte tappale la boo bëggee dégg dëgg.
Kuy encouragé sàcc nag, demal nga dugal ci sa xaalis. Kuy encouragé càcc, demal nga dugal ci sa xaalis.